Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Am na benn imam boo xamante ni tontu woon naa ko fi. Maa ngi gis ñu bind imam Babacar Sylla ci li mu doon wax ci Oustaz Omar Sall, waaye man xamoon naa ne Oustaz Omar Sall du ñàkk bés dina ko tontu, waaye tey nag tontu bi lañ leen bëgg a tegal. Laataa loolu ñu teg imam Babacar Sylla boobu noonu ci waxam yu suufe yi nga xamante ne waxoon na ko. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xeyran. Suñu paree ñu indi Oustaz Omar Sall tontoom.
Moo tax barki démb ma déggee mbokk waaraatekat boobu toog di dal ci kaw ñiy sikkar àjjuma, naan bokkul ci diine ji, yonent bàyyiwu ko fi woon, ay nit yu dajaloo di tudd Yàlla naan Allah Allah, mu ne loolu bidaa la, yonent bàyyi ko, di ko naqarlu nag, di ko métitlu. Nu ko yaa ñàkk fay dëgg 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 dëgg. Yow boo xamoon lii xew ci Arabie Saoudi jamono yii nu toll ak ni ñu def ndono yonent, ni ñu ko walbatee, nga ne ci patt di lijjanti ko tudd Yàlla ba mu metti ci sa xol, da ngay yëg ne la doon baax ca ndono yonent yëpp ñu soppi ko jox ko ay nit yu gëmul Yàlla, ñuy fowe diine ji foofu comme c'est pas possible. Loolu yëpp yow nga mën ko noppi wala bëgg gëmloo nit ñi ne mbir ma daala nga foofu daal seen fii dara new fi, nga fekk xol bu bon kese la. Loolu kenn mënu ko lijjanti. Xanaa doone mu football ba ñu fay def ndono yonent la, xanaa doone mu loolu la leen yonent bàyyi waa lu tere ñoom loolu ñu kaas ko. Mës ngaa dégg ñu kaas ko ni Arabie Saoudite mel football tey? Doo dégg mukk mu taxaw di ko dénoncer abadan, parce que ñooy ay sëriñam. Waaw, léegi yow sa sëriñ ñi ci lu bon lu xaraam loo xam bu yonent dellusi woon yet lay kàddu boole leen ca ñami xeexal, nga ne leen fa kupp di wër kii tudd Yàlla naan ko lu tax ngeen di dajaloo dajaloo tudd Yàlla man dakkare ñi fii man.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Laataa ñoo teg Oustaz Omar Sall, ñu am leen benn baat bu ñu leen fàttali. Moom dégg ngeen ko mu naan yaa ñàkk fayda dëggantaan, waaye man xamoon naa ne Oustaz Omar Sall dina ko tontu. Léegi nag bu nit déggoon tontu Oustaz Omar Sall te dégluwoo woon waxu waa ji nii, mën nga ne Oustaz Omar Sall ni muy waxee dafa rafetul ak yu demee noonu, parce que am na ñoo xamante dañuy waxee noonu te fekk Oustaz Omar Sall des fois na ngay waxee ak moom rek, selon na ngay waxee noonu la lay tontoo. Mi ngoog yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, surtout yenn mbokk yi nga xamante ne sufiyanke dañ leen di yóbbaale, ñoom leen neex la ñuy waxee, bëgg nag boo leen di tontu nga tontu leen yow ñoom ni leen neexee, te ñoom duñ la bàyyi yow nga tontu leen nim la neexee. Ndax nit ki bu fekkee da ngaa wax moom, bul xam niñ lay tontoo rek, waaw, bul xam tam lañ leen lay tontu, da ngaa xool ba mu neex la nga wax la la neex. Kon nag nit ki doo ko conditionné ne ko nii nga ma war a tontoo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Nañu dàq football Paris Saint-Germain, suñu yoon newu ci. Ñun daawa lañu mën, ku jub jubal, Yàlla ñu Yàlla may njub, ku jubul nag sa problème la. Gis naa nag benn imam ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa comprendrewul. Nee na Omar Sall dafay nekk rek di weddi di xas ay Allah Allah ak yooyu, te Arabie Saoudite ngi ne jënd Cristiano Ronaldo, lu ci sama yoon? Nañu jënd Messi, nañu jënd Sadio Mané, lu ci sama yoon? Loolu la ci leen Arabie Saoudite man war naa cee wax. Man football ma seetaanu ma ba sama yoon newu ci. Nañu jënd ba jënd Bellingham, ñoo xam ñoom la Yàllay àtte de. Man Yàlla du ma àtte ci loolu, mais bépp daay bu may tontu yow dama xam yow kon nga quoi, ku ñor du waxee noonu. Ah, Arabie Saoudite da nga ne jënd ay Messi, jënd Ronaldo te waxuñu. Pour ñoom dañoo foog ne Arabie Saoudite, comme Yàlla dafa dogal Makka mooy xibla jullit ñi rek, Arabie Saoudite dafa war nekk dëkk bu set. Arabie Saoudite day bon, gën a bon dëkk yëpp, day am buur yu bon comme ni ko dëkk yëpp amee. Mbon mbon la, xay su huwa bon bon la, fu mu mënti jóge mbon la. Dëkk Makka taxul baax, waaye teewul baax. Bu leen foog ni ñun waa Makka la ñuy jaamu, déedéet. Makka li ñu fa yóbbu moom mooy Kaaba ga. Teraanga bi Makka am benn dëkk amu ko. Makkata ummul qura. Yow miy wax loolu, sa sëriñ moo way lii, Makkata ummul qura. Ña nga yaakaar ñoom ñooy wax loolu. Illastu ansa is tuqarribuni wa damu min farahi fi hijriha sababu. Loolu ñu ko wax say sëriñ lañ, ñun ñoo ci yem. Mais ñun suñu daawa bi faalewuñ ci Makka ak keneen. Yaa xëy ñun Makka joxuñ ñu daawa bi, ñoo ko bokk.
Imaam ya fa am noonu la amee fii, na mu amee fee noonu la amee feneen. Bu leen foog ni ñun dañuy jaam Arabie, ñun dépassé nañ loolu, dépassé nañ ko. Dañuy taxaw sax di xuloog ñoom. Loolu la Yàlla dogal. Mais sëñ bi, diina ji diina Yàlla la. Ñun daal luy sama yoon ci ay Christ, ay Moodu Ngaam ak Christian ak yow, ñii dañoo dof quoi. Ñun diine la ñuy wax. Bu ngeen amul dalil, teg leen ko fële, mais bu leen ñu yóbbu ci ay Arabie Saoudite ñu ngay football ak nañu dàq football Paris Saint-Germain, suñu yoon newu ci. Ñun daawa lañu mën. Ku jub jubal, Yàlla ñu Yàlla may njub. Ku jubul nag sa problème la.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloo doo. Gis nga ni mu ko tontoo nii nag. Waa ji nga xamante ni moom moo sababoon wax jii nii, nga xamante ni ba Oustaz Omar Sall defoon ci benn leeral, nit ñi ñu ne dañ koy porter plainte ndax ni mu waxee di saboter seen wasifa bi. Pourtant da doon tontu nit rek, da doon tontu ki njëkkoon a wax na mu waxee woon moo ñaaw. Moo tax Oustaz Omar Sall delloo ko tontu boobu pour su ko defee ñu wan leen ne leen yéen Sénégal ngeen nekk, ñun Sénégal lañ nekk, Sénégal ngeen dëkk, ñun Sénégal lañ dëkk. Droit bi ngeen fi am boobu lañ fi am. Ni ngeen amee droit waxee ñu nu leen neex, ñun tam noonu la ñu amee droit pour tontu leen ci nu leen nu mu ñu neexee. Waaw, barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Boo leen waxee si xam-xam, ñu tontu leen si xam-xam. Bu fekkee da ngeen waxee ñàkk yar ak yaradiku tamit, ñu wan leen ne leen rek li ngeen di jaay moom fépp la am. Ndax reewande moom wala yaradiku moom benn mbubb la rek, ku mu neex nga sol ko, bu la neexee nga simmi ko. Mi ngoog. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.